Foo ma ñëw ñu leeral, parce que tey jii dañoo nekk ci benn ponk boo xamante ne ni il s'agit bien sûr ay décisions yu mag la yu conseil yu ñu jëloon ci conseil des ministres ci semaine bi la. Ñu ne création d'une direction des affaires religieuses et de l'insertion des diplômés de l'enseignement arabe ca biir présidence. Déjà man li ma bëgg nga wax ma mooy lan mooy direction des affaires religieuses, pour ñun ñu xam.
Waaw, xam nga direction yi dafa yaatu, mooy fi nga xamante ni fi lañu tënk xalaatu ñi nga xamante ni dañu amee diine. Maanaam li indi loolu d'abord.
Daan moo ko indi d'abord.
Il faut ñu xam ko. Président Ousmane dafa toog, bi mu toogee Yàlla dogal mu xalaat ni def am vision bu sori. Ci gàttal, jàng na këru diine yi, jàng na arabisant yi, jàng na yeneen association yi nga xamante ni mu ngi ci biir Sénégal yépp. Kenn ku nekk mu gis ne sa participation ci ni état di doxee tey, buñ ko jëloon jox la cër boobu, bàyyi loola ci xel, Sénégal avancement am day yomb te day gën a taaru. Te gis na ni ñi fi jot a jaar ñëpp néewuñu doxaluñ dara de, mais jéggiwuñ ci paamu dem. Da nga daan dégg les étudiants socialistes, les étudiants arabes socialistes, les étudiants arabes démocrates, les étudiants arabes apéristes. Apéristes sax feeñu ci bu baax, Ablaye Wade moo ci gënoon a fees, ñooñ feeñ, ñoom ñoo doon kaas ba nga xamante ni baccalauréat bi état reconnaître ko woon. État li mos a reconnaître ci jamono Senghor ba Abdou Diouf mooy BFM. Mais baccalauréat, gis nga lii président Ousmane Sonko def, xam naa ni ñu ngi tudd diplôme yi, mais ça, est-ce que xam nga am na ay arabisants yuy jaay diplôme? Waaw, gàddu saak.
Loolu nu ñu koy defee?
Waaw, gàddu saak ñëw defal seen photocopier seen diplôme baccalauréat, nga ñëw yëkkati 5000 jox leen, ñu remplir la sa tur, sa numéro, sa ne la am nga baccalauréat date sàngam. Am na lu wér laa la wax, lu wér. Moo tax il faut ñu bàyyi xel ne ñu xool diplôme yi, ñu xool diplôme yi bu baax a baax, parce que fii su ma juumul ci wàllu diplôme tasaaroo na daal, parce que boo waxee ci plateau, dafa am ñoo xamante ni da nga leen jàmm.
Non, Da nga leen jàmm.
Mais ñu ngi tudd diplôme, mais li indi woon affaire bi, Yàlla dafa dogal bi ko président Ousmane Sonko xalaatee ak nii nga xamante ni noonu la état yi fi jaar di doxale ci ñi nga xamante ni waa diine lañ, moo xam diiney jullit wala diiney catholique wala lu mu mënti doon, seen àq ak seen yelleef ak ni ñu war a feese amuñu ko.
Parce que man foofu laa la bëggoon laaj.
Waaw.
Dama dégg affaire religieuse, ñëpp ñi gëm la, chrétien, musulman.
Ñëpp ngi ci biir, ñëpp ngi ci biir.
Kay loolu laa bëgg mu leer.
Yemul rek ci ne kii dafa gëm Seydina Muhammad wala kii dafa gëm Seydina Isa. Non, ñëpp Ñëpp a ngi ci biir, parce que Ñëpp a ngi ci biir.
religieuse lañu wax. Kon waa jàngu bi. Dañuy bokk ci biir.
Loolu ñu bàyyi ko xel.
Loolu am na solo.
Ñëpp a ngi ci biir. Bu ñu avancé ci loolu, bi mu ci taseeg ci côté diine, tase ceeg, xam nga loolu indi na benn problème sax ci wàllu modab bi ñu mujjee daje, ci la ñu corriger lu bëree bëree bëri, parce que dañ doon jàpp ne modab wàllu diine l'islam rek moo ko tax a jóg. Et non, du diine l'islam doo nga ko tax a jóg. Daje bi ñu mujj a def ci ndigalal président, nu ñu koy tuddee ti Cheikh Tahir Fall, mais il y avait des chrétiens. Ñu defe ko woon fii ci hôtel bi fii. Ñoom dañu jël parole sax wane ni lii modab di dox, ñun ñii di ay chrétiens ñu ngi ci biir. Kon buñ ko jàppee rek ni arabisants yi la wala ñi gëm diine l'islam dong la, déedéet, diine l'islam a ngi ci ak ñeneen ñi nga xamante ni ay sénégalais lañ ba pare tënku ci leneen. Loolu nañ ko bàyyi xel. Bon, biñ ci jot a waxtaanee moom, d'une manière générale la waxtaanee, maa ngi koy nuyu de passage, muy Cheikh Tahir Fall ak Cheikh Omar Bamba Diop. Bi ñu toogee ñu génne seeni xalaat ak xalaatu président Ousmane Sonko, ndax xalaatam mu ngi déparé ci ne gis naa ni bi ma jàngatee mbir mi, mbiru politique gu Sénégal, dafa mel ni ni ñuy doxale ak këru diine yi mooy ni dañ leen a xaw a écarté ci wàllu ni réew mi di doxe, mooy li oustaz Mouhamadoul Amine wax léegi. Misaal bi may gën a joxe moom mu gën a jege mooy Popenguine day xew.
Am na nataal bu ma yónnee tuuti.
Waaw, merci. Xam nga Popenguine day, ah merci, mu ngi nii, mooy bi ñu mujjoon a def keroog. Popenguine xam nga day xew.
Tey tuuti bu ko mënee dugal na ko dugal. Ban taxawaay la ci état di am? Mais du taxawaayu état rek. Balaa ci état am taxawaay, day woo ña nga xamante ni ñoo yore Popenguine, ñu toog, ñu wax leen nu ñuy doxalee. Mais su boobaa, bien avant que ñuy dem di jox ministère de l'Intérieur muy taxaw di naan dañ leen di yóbbul tanu ceeb ak dañ leen di yóbbul diwlin ak dañ leen di yeneen ak yeneen, yooyu dañ ko war a romb. Màggal jot ñu ne nañ jël ay tonnage ceeb yóbbu, dañ ko war a romb. Gàmm jot de même. Foofu ñu nekkoon baax na trop, mais dañ ko war a gën a améliorer.
Ah, direction boobu moo koy gérer.
Ah oui, yooyu yëpp da ciy dem, da ciy dugg, da ciy dugg, parce que tey jekki ba màggal ñëw rek nga yebal say gyrophare ak yeneen ak yeneen, ñu ne ministère de l'Intérieur ñu daje fa di naani café, di lekk gâteau. Yooyu dañ ko war a, dañ ko waxuma ne dañ koy def nag, mais dama junj noonu rek, mais yooyu dañ ko war a romb. Bi mu ci xalaateeg moom, d'une manière générale la ñu waxee, waxuñu rek ci wàllu diine l'islam. Am luñ ko tegal, am lu Cheikh Tahir Fall en tant que président MODAP joxe, génne ko ci xalaat. Ki nga xamante ni mooy Cheikh Omar Bamba Diop génne ko ci xalaat. Bi ñu dajalee ba nas, ci la leen président Ousmane Sonko yebal ne leen dem leen ngeen gisee président Diomaye. Président Diomaye moo génne moowu MODAP. Waaw, du arabe yi.
Ci Diomaye Faye la.
Ci Diomaye Faye la jógee. Moowu MODAP. Lii moom na ko ñëpp jàpp. Yàlla dogal ñu gis ko ne mouvement des doomu daara. Doomu daara soo ko waxee, bu ñu ko jàppee rek ki ne abajada hawa sa xata ya kalamana, mais ki nekk ci jàngo bi daara lay doxal. Waaye ca làng ba mu koy doxalee, dañ ko cay fekk si. Ki nekk ci diine l'islam daara lay doxal, mooy alifun ba un taa un saan abajada, wala ki jàng arab abajada hawa sa xata ya kalamana bi asmillahi, ma nga ca daara ja. Alifun ba un taa un saan ma nga ca langue arabe, parce que langue arabe ak daara dañu jaxasoo, mais bii langue la, bii dañuy tarbiya lañ lay defal ba pare nga soog a jóg. Yooyu nag bi ñu ko seetee ba Yàlla dogal ñu waxtaan ci ba dëppoo ci ak borom xel yu rafet yi, parce que dep basé wul woon rek ci ñoom ñett, ci la ñu créé li nga xamante ni mooy MODAP. Diggante boobu nag mu ngi ni Cheikh Tahir Fall moo nekk noonu, kële chrétien la. Kële nale chrétien la, te mu ngi ci biir. Beneen bi ci des, responsable Pastef, responsable Pastef bi nekk Hann Bel-Air du jullit, te mu ngi ci biir MODAP. Kon dafa nekk loo xamante ni bi sifatin am du mbirum rek jullit rek bàyyi dem, mais liñ ci nar nag mooy ëllëg la daan xew démb ci wàllu li ñuy séq ak këru diine yooyu ak ëttu diine yooyu, dañ koy soppi. Moo xam da nga bokk jamaatu Ibadu Rahman, moo xam da nga bokk ci salafiste wala lu mu mënti doon, comme ni ko gaa ñi di waxee, moo xam da ngaa bokk ci diine l'islam, lu mu ci mënti doon, danañu tànn ña nga xamante ni ni ko imaam waxe. Mais imaam, foofu tamit dana am benn mulaahaza bu am solo, mooy yaa ngi wax ni ni ma koy tekkee ci français mooy mettez l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Dana ci am soit ci ni ma jàppe man, ni ñu ma expliquer ak ni ma jàngate, dana ci am mu tënku ci bureau bi, ñi nga xamante ni ñoo ko encadré. Mais tey jii boo nee këru diine yëpp ñi ñuy yebal nañu nekk insaan saqafi, dana am ci ñoo xamante ni day compliqué ci ñoom. Man sama xalaatu bopp laay wax, te buñ toogoon tamit loolu laay xalaat. Mais pare nañ ngir organiser ko organisation boo xamante ni kull ku nekk Sénégal te gëm diine da nga ci gis sa bopp. Su événement amee nag, su événement amee, duñ ko defee na nga xamante ni noonu lañ ko daan defee bu njëkk. Danañ xool ni nga xamante ni noonu la ñu jàppe ni changement de système am na, ñu indi beneen système boo xamante ni ñoom ñi ŋànk këru diine yi danañu wax ni lii bu ñu yëgoon teel ko fee indi mu réglé woon problème yëpp. Misaal bi may joxe tey,
Mooy ban?
Xelkom amul. Dama joxe Xelkom rek, am na yeneen suuf yu dul Xelkom. Amul lu ñuy tudde Medina Bulal ca Kaffrine, amul lu ñuy tudde Jaksaaw. Mais tey bu ñu leen encadré ci ñu nga xamante ni dañu tënku ci njàngaleem Seexul Xadim, ñi tënku ci njàngaleem Seex Seydi Hadj Malick, ñi tënku ci njàngaleem ñi nga xamante ni jamaatu Ibadu Rahman la ak ñeneen ak ñeneen, ñi tënku ci njàngaleem nasaraan yi, muy suñu bokki chrétiens yi ak ñeneen ak ñeneen. Tey ñoom, est-ce que mënuñu taxaw créer leen loo xamante ni danañ ci am retour yu ñuy mën a faje seeni soxla ba du ñu xëy Du ñu xëy tey di organiser màggal wala ñuy organiser gàmm wala ñuy organiser beneen cérémonie religieuse, ñuy xaar lu leen di état di indil. Booba dana fekk état jox na leen ay moyens yoo xamante ni loola balaa muy ñëw danañ ko organiser anam boo xamante ni duñ ca soxla naan état bi la ñuy xaar pour mu defal ñu lii wala mu defal ñu leneen. Xel comme bu ñu ko développé mën na dundal Sénégal. Bu ñu bënnee ay teen foofu comme ni Xadafi defoon, nga def ko fële ca Bulal, tey li ñuy bay mën na dellu si ci njaboot gi. Ñu baal ma nag, néewuma sëriñ day xaar addiya taalibe, mais diggante sëriñ ak taalibe dafay am addiya. Mais am na lii bu réussir, daanaka ab sëriñ dootul tal sax di woo taalibe kaay jox ma addiya, ndax sëriñ bi dana mate la nga xamante ni ci wàllu financement ngir jëmale ko ci ay taalibeem. Taalibe bii ñëw tamit dana xam ni li muy indi sëriñ bi du ko soxlaati. Ñu mën ci créer ay institution, mën ci créer yeneen ak yeneen yoo xamante ni day doxul. Lii mooy logique bi nga xamante ni ci kàttanu Yàlla yaakaar naa ni su amul leneen lu dolliku, Cheikh Tahir mi nga xamante ni mu ngi may dégg te waxoon ceeg président Ousmane, waxoon ceeg Diomaye ak Cheikh Mouhamed Bamba Diop, ñoom bu ñu gënee teew danañ gën a leeral li. Mais lii moo sos mbir mi te Ousmane waxoon ni bu ñu Yàlla joxee réew mi, bokk na ci li ñuy njëkk a régler mooy problème bi, parce que Sénégal moom ngëm dañ ko jiital ci seen lépp. Waaw, su ma amul leneen lu ma fàtte. Beneen bi ci des, nga baal ma rek, boo xoolee ci seede Imam Dramé, tribunal am na qadi, mais du ñu dépendre ci moom ci sëy bu baax wala sëy bu du bokki. Boo demee ñay tas sëy yi, seen fatiha sax boo demee mokkul.
Dëgg la.
Bon, su ma waxee avocat bi wala juge bi dana ne ma non, ku ci ñëw dañ lay indiquer, boo bëggee dem nga wax ak xaadi bi. Xaw ma xaadi bi kan la sax, parce que ca Moustapha Gueye laa ko gëj a déggee. Nga wax ak xaadi bi, moom mu xool nu mu leen di conseil ngeen dellu. Mais yow naka nga mëne?
Mais ci foofu, sëy bu ne mën nga koo takkee ca ginnaaw Kirikore Touba Mbàkke, mais sëy bu tas bu wér tribunal lay tase.
Déedéet, dafa am loo ci rax sax. Imam Dramé, noo baal ma rek Jibril, fii dafa am solo. Certificat de mariage ñaari étape la, et ça c'est grave. Ñun jullit ñi, ñun dañuy dem célébrer suñu mariage ci biir jàkka ji wala ci ëttu Imam Dramé. Imam Dramé defal ñu notification, defal ñu certificat de mariage boo xamante ni dañ koy signer, mais boobu tey mënu la garantie sa sëy ci état bi, te ci jàkka ji lañ ko defee.
Kon kay amul njariñ.
Léegi loolu nga jël ko, certificat de mariage boobu, ñu ne la boo ko amee pour ñu mën a reconnaître ni sëy nga, mën la ci fay ëllëg lu ci sa doom yi nga jur amee, wala mën la ci fay yow sa digganteeg sa alaqa bay na ko bay na zawjat. Xam nga lu ñuy def? Dañ naan la certificat bi nga jëlee ci jàkka ji da nga koy yóbbu maire yi. Dégg lu baax li ma lay wax. Boo demee, xale ba toog foofa xamul sax luy sëy, xamul yan mooy charte yi, xamul nuñ ko nose, moom mooy jël kayit bindal la wane ni Imam Dramé takk na diw ak diw ak diw, ñu jàllale ko ca kaw tribunal. Ñu tegal la ca ne organiser ne ñoom bu weesoo 3 mois ci mairie bi, certificat de mariage boobu doo ko réglé ji ca mairie ba, da ngay dem ca tribunal ba nga yóbbu bi nga xamante ni moom nga jëli ca jàkka ja, dem ca tribunal ba ñu réglé ko. Sinon sa sëy boobu du ñu ko nangu ci wàllu état bi. Mais est-ce que loolu jekk na? Est-ce que loolu rafet na? Ah.
Xëy na jombul direction bi dinañ ci waxtaan ci.
Incha Allah buñ ci xaj na lee buñ ci xoolaatee ak yeneen ak yeneen zakat yi danañu dem ba organiser ko. Mën na ci dem ci biir, mën na dugg ci biir. Tey Dramé dafa war a génne zakat, génne 1 million. 1 million boobu mu xëy ñëw jox kii 1000 la koy jox, tasaare ko.
Fan la ko war a
Pourquoi pas ñu organiser ko ba nga xamante ni tey danañu am bayt zakat nga xamante ni danañ ko fa yóbbu, ñu organiser ko ba ñi ko war a jariñoo jariñoo, parce que zakat kat man njort naa ni Présence su Imam Dramé mën nañ ko jox saa, mais dafay fekk ne buñ ko joxee saa mu liggéey ci lu tax déwén du dem di laajiwaat zakat boobu wala mu koy soxla.
Comme ni Makka di def Arabie Saoudite. Day indi développement.
Mais doo ko jox 2000 ak 3000.
Mais am naa laaj foofu de.
Maa ngi ñëw. Doo ko jox 2000 ak 3000, bu déwénee xelam yépp day dem ci ne zakat bi ma génne woon daaw, il faut nga dimbale ma ci, bu fekkee ni génne nga ko, bu ma ci fàttee sédd.
Nañ ko baral, nañ ko baral.
Waaw, non, dama naan zakat tey par rapport ak yéen ak Doomu daara yeeg, dama xam loolu seen proposition yegg na ci wala déet, parce que man invité rek ngeen may def.
fa ngeen ma waxoon dinañ ko dépasser.
Man keroog dañ maa invité sax, Dramé Dramé yi nelaw loom ba affaire yi weesu. Mais damay gis ne zakat ci yenn réew yi, ndax mënuñ ko jox tey état État bu la no kiilee ne jox nga ko zakat ci luy tolloog 5 millions ci masalan, mu war laa daggaat ci say impôt ak yu demee noonu, ndax bu boobaa mu mën ko caa génne. Kon bu boobaa bu asakaat jee dugg ci état, maanaam kon baytil maal ni ñu ko tuddee.